Alhamdulillahi waxdah, axmaduhu taala wa ashkuruh, wa ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, ba'athahu allahu haadiyan wa mubashiran wa nadira wa daa'iyan ila allahi bi idnihi wa sirajan munira. Sallallahu alayhi wa ala alihi alladina kaanuu la yatajaawazuna 10 ayatin xatta yaclamuu ma fiha min alcilmi walcamal. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak bokk yépp ci tomb boo xam ne lu nopp daloo la. Bokk yi, kuy daloo ba nit ñi xam ne kuy dalalaate la, bu dee na dëkk yi léeg-léeg sax ku war a dal dem fa fekk mu tëj bunt ba wala ñu ne ko génn na. Waaye ginnaaw nopp moom amul kubéer te day dalale, saa su ne mën naa daloo loo xam ne day loxo day dem gémmiñ. Li nopp daloo ci bokk yi mooy ku ñuy tudde kilifa ak diine goo xam ne nee na moom jàngut alxuraan. Loolu nag ab laaj daf ci juddoo ci moom: ana luy doon marjaam? Maanaam bu bëggee wax ak nit ñi tibbe, bu demee ba cëgg desitu ci guy, ana fu muy sës? Ginnaaw jàngut alxuraan, wax ko ñépp dégg ko. Kan mooy alxuraan ci dundub ab jullit? Alxuraan moom la suñu boroom wax ne soo gisee mu ne yaa ayyuhan naas, booba jullit yi bareeguñu ba ëpp, ñépp lay waxal. Qad jaatkum maw'idatun min rabbikum wa shifa, ak waaraate la goo xam ne fu waay nekk, lu pas-pasam néew néew, mën naa fekk foofa wax ak moom te pas-pasam boobee ba yey ko. Kon day defar nit, day jële nit ci lëndëm di ko dugal ci ak leer. Waaye am na foo xam ne moom la moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la boole tudd, nga xam ne ku yor diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon moom, yow munoo ñàkk a jàng alquran. Yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum. Burhaan aw lay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa anzalna ilaykum nuuran mubina muy alquran. Mu teg ca ne ñi ci ñi ko gëm moom Yàlla te ngooy ci alquran, xaat bala ñoo dem dugg nañ ci yoon wi jëm ci yërmande suñu boroom ak ngëneelam. Danañ gis faw lu ñuy sute ñi ci des. Te it buñ ko bàyyiwut, ña nga ne coow ci yoon wa, danañ àgg fañ bëgg a àgg. Yaar yooyu nag suñ ci yamoon, danañ laaj ba xam jullit bu doon fa ci diine ji te jàngut alxuraan moom, ana fu muy jaarale nit ñi bu bëggee dem ginnaaw jàngut alxuraan. Suñu boroom dellu waxaat ne alxuraan ji daal, ku bëgg a jaar ci yoon ku nekk, boo ko jëlee mel ne ku jaar ci yoon yu bees yi xewleeg, nga xam ne booy dem da ngay jiitle kuy dem, waaye doo tese kenn ku lay xatal ci yoon wi. Te it boo bàyyiwut, boo teggiwut sa tànk, léegi tey nga àgg ci lu gaaw. Yahdi lillati hiya aqwam. Waaye wax na ak ñi nga xam ne duñ ay jullit sax far te gëm Yàlla, mu ne leen alxuraan jii day moo leen di leeralal li nekk ci seen biir téere yi ak li ci nekkut te Yàlla xam ko. Kon boog jàpp leen ne waa jii fi ñëw, kii ma leen yónnee, ci Yàlla la bàyyi ko, doon làmp bu leer nañ, yoraale téere boo xam ne bii lu mu wax du dañ. Qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin. Ya ahla kitab qad jaakum rasuluna yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitab wa yaafu an kathir. La ngeen mën a wax ak la ngeen mënta wax tam nekkoon ci seen téere yu jëkk yépp, alxuraan yi moo koy leeral ba mu leer nañ.
Jaar ci loxoom ab làmp la. Waxut ko yorob làmp de, waaye làmp bu leer naññ la. Nuur min Allahi nuur mooy yonent bi ba kitaabu mubiin. Bokk yi nag, Yàlla waxoon na ci Alxuraan ne bala moo teg am nattu aw xeet, dana am ñum yónni ci ñoom, wax leen li muy bëgg ak li muy bañ moom subhaanahu wa taala. Waaye su xeet wa naree alku dëgg-dëgg, daf leen di booleeg ay ponkal yoo xam ne kenn du ñeme seen jëmm ba di leen tooñ, lu ñu wax doo ko ñemee weddi. Waaye ne ñooñu foo leen fekk seen benn tànk day ne ci bitti, benn bi ne ci biir diine, benn bi ne ci bitti, te ba ca ne ci bitti moo leen gën a jubu. Su dee koo xam ne ndeyjoor la gën a mane, ndeyjoor ba la génne ci biti, bàyyi fa càmmooy ba nga xam ne mënu ci dara. Bu dee koo xam ne càmmooy la gën a manu it, càmmooy bàyyi génn, bàyyi ndeyjoor ba ci biti. Wa ma kunna muazibina xatta nab'atha rasula wa ida aradna an qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nag ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon yonent bi: wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim. Li feeg nit a ngi tudd Rasulullah di ci teg sallallahu alayhi wa sallam, jullit di am ci kaw suuf mbugalum suñu borom moom, Yàlla ubbi na bunt bu ñu ciy musal muy tuub. Wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim, wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim, wa ma kaana allahu muadibahum yastaghfiruun. Ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim, wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun. Kon su jamono doxee dox ba yu bari juddu, léeg-léeg sax ñu ne nañ tur yi ko def. Waaye bokk yi, ku sukkandiku ci waxinu Alxuraan dana xam ne Alxuraan li muy bañ a tudd ay tur tekkiwut ak ñàkk koo xamam. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk qaalat imraatu Firawn, soxna Firawna. Li tax ma ne soxna mooy Firawna daa doon kam doon soxna, soxna sa doon ku baax. Qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii laka, qurratu aynin lii wa lak, laa taqtulu. Li tax tuddul soxna Firawna moo ko xam, waaye du ñàkk xam aw turam. Imraatul Aziz, qaalat imraatul Aziz it soxna sa Aziz. Aziz ak pal la woon, mën naa tolloog premier ministre. Tekki wër na Yàlla da ko xam ba tudd ko, waaye lam ca bëgg a àtte rek mooy jëf jëm jëf. Waaye imraata Luut cit Yàlla gën a xam nu mu tudd. Waaye at Nuux Yàlla gën a xam ñépp na mu tudd. Waaye falamma qada Zaydun minha wataran zawajnaakaha it ba ko Yàllay wax moo gën a xam nu soxna sa tudd. Kon boog li ci gën a am solo mooy ñu xam ne Alxuraan benn jullit ñàkk munu ca ñàkk xam dara, waaye rawatina nag koo xam ne daa am ñu topp ci ginnaawam, kooku moom munu koo ñàkk a mokkal te xam la muy wax lu mu doon. Ndax saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi tase woon ak moom jamono te nanguloon ko, ñoom njàngin wu yeex lañ ko daan jàng. Seenu jàng Alxuraan tëkkuñ ko woon ci feek nangami at wala nangami weer, waaye la ca gënoon a am solo, ëppal lañ ko solo, mooy luñ ca xam. Bu dee luy digle dañ koy daal teg seen tànk, bu dee luy tere la te ñu fekkoon lañ ko dañ koy daal teggi seen tànk fa saasa. Moo doon seen marja, moo doonoon seen référence. Bu ñu demee ci mbindi sëriñ bu mag bi, danañ ci fekk luy firnde ne Alxuraan benn jullit mun na caa ñàkk xam dara. Waxante wuñ nag ak kilifa diine ci lislaam. Bokk yi, ñu leeral ne kilifa diine ku tëkk ab sëriñ nag mën naa juum moom. Bu ñu demee ci mbindum sëriñ mag bi, danañ ci fekk ci téeréem bu tudd Jazbul Qulub, nga xam ne jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci nettali, li ko tàmbalee ci ak ganeem àdduna ak bi ko Yàlla di yónni, ak lenn ci ay saxaabaam, seeni njàmbaar ak may yi ko suñu borom may, ay xarbaaxam, ay mujizaatam. Waaye bi mu agsee ci Alxuraan, Ji nga xam ne kenn mënu ko tàggaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne moom kaawteef wala mucjisa bi gën a rëy ci bi yonent bi yor mooy alquran. Lenn ci ay bayit mi ngi nii, bi muy wax ba tudd rañaan ga ak la ca xew, daf koo tëje daal kaawteef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmbool daal neexut a takk, waaye buñ ci jëlee alquran mu doy sëkk. Daal di wax lenn ci alquran mooy kan: ayatu Taaha ahmada laa tatanaaha sarmada wanat quwa zawil huda an xattiha bil qalami. Ku jëloon lii ndox lépp sos ko daa, jël lii bant lépp sot ko ay xalima di waxtaane aayaati Taaha, mën naa yeex a jeex. Kooku day jeexal, keneen wuutu ko, ñuy wuutoonte rek ba muy soob suñu boroom, waaye kenn mënta wax lépp. Waaye bu mu ci Qur'aan day doy sëkk yóbbalub jullit. Arsalahu llahu ila kulli lwara murattila dikran alayhi unzila hudan li di taallumi. Kon hudan wa rahma ja alquran waxoon ak hudan wa shifa leeral na ko naññi foofu yi. Mu ne Yàllaa ko yónni ci ñépp, waaye lim ko yónni ci ñépp la ca lam cay wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Taaha du ay waxam, waaye ndaw la Yàlla yónni. Kooku ñëw ne ko Yàlla nee na léegi la ma Yàlla yebal sew nee na nangam. Yasalunaka mi ngi ci alxuraan ne gàññ, ñeeri ñëw daañu la laaj nangam, waaye suñu la laajee neel nangam. Kon du ay waxi boppam. Moo tax mu ne alxuraan moom ku dib jullit na nga ko fab teg ca kaw, ndax kat ku fas yéene wammat nit ñi teg leen yoon te jiitu ca yow, wala ngay fas yéene wax ak ñoom te la ngay wax ak ñoom di dëgg, wala bu ñu la laaj ngay tontu te la ngay tontu na la doon dëgg, jëlal alquran. Akrim bi dalika alkitab fihi hudaahu wassawaab fihi alxitaabu waljawaab min rabbina dil qidami. Dal ne mooy téere bi nga xam ne kuy wut ku ko gindi kam jëkk a dajeel am ci moom yaakaar, su ne ko xawma ci dara na rocc loxoom wuti keneen. Waaye koo xam ne lim lay wax lépp alxuraan ko génn, taxaw fa ab diir ba xam dana ca génn ci li muy wax wala déet. Su ca saxee saxal fa moom, su ca génnee rocc sa loxo te wuti keneen. Wa huwa alladi man ihtada bi hadyihi naala huda wa yaxtawi alfawza gada daa ismatin. Waaye bii nag moo tontu ki ne kilifa ak diine te jàngul alquran. Mu ne ku wan gannaaw alquran doyut mu wax ko ci làmmiñam ne moom xamu ca dara te am jumtuwaay yum ca mën a daal di xam, mu taxaw ca xawma ci dara rek, moo xam lam ca jublu. Nee na mooy na Yàlla, mooy Yàlla goo xam ne kenn mësu ko mooy Yàlla. Ba noppi it ëllëg ki si biir bis bu ñëpp teewee danañ ko boole ak nit ñi nga xam ne dañoo kàngaado ñu di ko reetaan te pexe du am. Yàlla na Yàlla musal ci loola. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabbal wara udxukatan lil luwami. Daal di wax lenn ci digganteem ak alxuraan nag moom fi mu jaar ak moom. Kitaabu rabbiya alkitaab bi nassi dalika alkitaab bihi usimtu min itaab wa jaalibaati saqami. Yow alquran day, yow téere bi daal, yoway ab téere bi Yàlla naan wa man yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laaxirati min alxaasirin. Alquran mooy gunge diina jooju, mooy laytaayam, mooy ab téeñam, mooy ab yanam, mooy la na ci biir yan bayit la ñuy yanu. Anta sabili wal anis. Yow daal bu dee ab dëkk laa jëm, yaay yoon bi may jaar. Bu dee wéttal lay wut, yaay sama wéttal yow alquran. Lii qutta faiqa al maqiis, ndax kat ci yow laa amee La ma doon wëri tegal ma ko ci sama kanam ci lu yomb, demuma dikkuma, ci yow laa amee lu kawe njort. Loolu ba mu jëmee fan bi xidmatil maahir maaxir rais mukayisi bil mulhami bika sa'altu maliki hiya nuura saliki wa din jidaabin naasiki bi man jala wal mubhami. Ci yow mi daal laa jaar, ci yow laa jàpp, ci yow laa ngoy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama geesu ne Yàlla bëgg nga booleel ma ko ci samay gaay mu di ma liggéeyal. Kon mbokk yi, Alxuraan nga noonu ci lu gàtt loo xam ne ñi ko doon ñim jëkk a jaar ci seeni loxo mooy gañ ca ngoyoon mooy ñoom luñ ci xam mu néew dañu fa naan tekk ba mokkal ko. Mokkal ga mooy bu dee lu muy tere ñu man manee seen bakkan ba duutuñ ko laal fenn, bu dee lu muy digle ñu tekke seen tànk ba miin ko xam ko ni tibb sax ci seen ndajoor tàmme seeni loxo jàll ci leneen. Kon bokk yi, su fekkee nit dafa taxaw ñemee taxaw ne moom ak kilifa diine la waaye xamut ci Alxuraan dara, loolu nag jar na tiit. Ndax suñ demee ci suratu Nuuxin alayhi salaam, sayyidina Nuuxin alayhi salaam, saaru alayhi salaam guddut lool, bari nañu seen àlluwa guddut sax te fekk weesu nañ ko, jàng nañ ko, jàngaat ko, di ko jàng ko jàngaat, mokkal ko, mën koo tari. Waaye am na ñett yum làmboo, mën na ko ëpp waaye dañ koy tënk, yoo xam ne ñaar ya ca lañ toll. Ñetteel ba nag, ginnaaw Yàlla nee na du mbugal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li fekk ñi ngi tuub, mën na leen caa musal. Ana lu Seydina Muhammad jot ni xibaar jóge ci suñu borom subhanahu wa taala xewoon ca jamono Seydina Nuux. Yàlla mi ngi koy wax ne ko moom Yàlla yónni woon Seydina Nuux alayhi salaam ci aw nitam, lam ko yónni woon ca ñoom weesu wut yat, mu ñëw xiixaan leen, xiixaan, tiital leen, xupp leen, ne leen bañ di ko déglu. Mu ne leen li ma Yàlla yónni ci yéen, ci yéen la bokk, di doomi diw ak diw, teggi leen seen tànk. Ñu ne ko ngir lan? Mu ne ñëw nu ànd bokk jaamu Yàlla te ragal Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaam mooy jëfe na mu ko santaane. Mel ni dañ ko laaj nuñ koy defee, mooy topp leen ma rek, fu ma jaar ngeen jaar fa. Moo ne loolu la yonent bi doon liggéey. An yabud yaa qawm inna arsalna nuuxan ila qawmihi inni lakum nadirun mubin. Fa qaala yaa qawmi inni lakum nadirun mubin. Qaala yaa qawmi inni lakum nadirun mubin. An yabudu llah wattaquuhu wa atiicuun wattaquuhu an yabudu llaha wattaquuhu. Ñu ne ko ana nuñ koy defee? Mu ne atiicuun, da ngeen may topp. Ki xelam di jàpp ndax damaa jaawale ma, déedéet, maa ko tënkee noonu. Inna arsalna nuuhan ila qawmihi an andir qawmaka min qabli an yatiyahum adabun alim. Su ngeen dégloo li ma leen di wax, xam na li ma leen di dégg ci safaan lépp mi ngi ci kanam. Wàññiku leen nu ànd jaamu Yàlla te rafetal jaamu mi. Ñu ne nuñ koy def? Mu ne topp leen ma rek, su boobaa da ngeen am njéggalu suñu boroom te mën na leen fee bàyyi guddal seeni fan ba ca kanam a kanam. Ndax kat lu fan gudd gudd, lu mu yàgg-yàgg, da ngeen fi mas a bàyyi ko mu réglé leen. Loolu dana sëkk ab xuppe. Yaxfir lakum min zunubikum wa yuaxirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi ida jaa la yuaxar law kuntum taamaluun. Ba mu waxee wax ñu të, Sayidna Nuuxin dafa jàkkaarloog suñu boroom: Rab inni daawtu qawmi leylan wa nahaara. Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax bëccëg, falam yazidhum illa firara. Wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum jacaluu asaabiahum fi aadaanihim wastaxsaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yàlla, maa ngi bëgg a tàyyi, Waxin la. Ndax wax na ma ak ñoom guddeeg bëccëg. Ngénte lu ma dégg dem naa fa, yéeg ca kaw ñëpp di ma seen ma wax ba ngénte tas ñu ne lànk. Guddi gu ma dégg, soirée bu ma dégg dem naa fa, ceet gu ma dégg dem naa fa, liggéey bu ma dégg it mbooloo ma dajaf dem naa fa, guddeeg bëccëg. Waaye dafa mel ni li may wax daf leen a dolli aw xel ca seen xel booba ñu sampoon di daw jëm ci mbugalum suñu borom. Ndax su may wax day mel ne dañuy fab seen loxo yi, dañuy dëpp, dañuy fab seen loxo, seeni baaraam, seeni waaraam ko ci seen nopp yi, mel ni ku bëggut a dégg. Ñenn ñi fab seen mbubb muuroo ko, ñenn ñi rus ma. Ah, li ngay wax de dëgg la moom, wax dëgg Yàlla danaa ñëw kër ga ñu waxtaan ci. Waaye bu subaa day mel ne du ñoom. Wa asarru nuur ca nuur bu ñu fittiwaatee fittiwaale rëy rëylu, xanaa du diw doomi diw ji fi nekkoon bëkk démb képp kese kese kese. Ah, loolu yomb na trop, loolu yomb na lool. Waaye sëñ bi diw mu fi doomi diw ji bëkk démb kese. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Man fekkee kenn ku ne ma fekk la néegam, li ñuy wax proximité, kër par kër, boutique par boutique, atelier par atelier, bureau par bureau. Jàpp naa ne loolu rek moo fi ne ci ay liggéeykaay ci réew mi. Waaye nee na ñu te ticc, mën na leen waaw, kon boog bu fekkee nanguwu leen ko te ngeen ne Yàlla jégg ma, ñoo ngi tuub rek mu jeex tàkk, ñu tàmbaliwaat leneen. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara ghaffara. Su ngeen ne Yàlla tuub nañ lañ doon def lépp, su boobaa yursili sama aleykum midrara, da ngeen gis naataange yu ngeen mës a gis. Mbokk yi, déclaration yu ne mel ñépp na cell jëlale ko, dàppe ko lu ñàkk maanaa. Mbaaru moo ñu teg nattu yi ñuy dal. Yursili sama aleykum midrara, nawet bu àgg te ticc. Waaye Seydina Nuux nee na woon waa këram, su ngeen ne Yàlla tuub nañ rek, jéggalu nañ rek, yursili sama aleykum midrara, ndox dana bari. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Bis bu set nit naan daa sëy nangami at munta ami doom. Su boobaa Yàlla dana defaat gone yi di ñëw num nam ware. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Siñ bokk yi, ba Seydina Nuuhin demee ba sës, kenn nangu ko dégg, yenn kàddu yu diis ñu tàmm ko ba kenn amulutu ko solo, ba àgg ci man kilifa diine la waaye jànguma alxuraan. Ñépp ne ah, kii wax ji daa bari wax. Loolu lu mën a jur? Kon ndekete yëf yi moom ay pexe dong la, yëf yi aw yoon wu ñuy jaar la rek la. Lañ daan wax naan làqum taax, làqartikum taax, fay ba desal, noo fayee ak foo ko jële. Waaye lam mooy rab in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Yàlla tee nga faagaagal ñëpp benn yoon ñu noppalu, ndax soo leen fi bàyyee ñuy jur ay doom di wéy it, ay kàccor kese lañ fiy jur. Yàlla nag nangu ñaanam nga loo ko gaal, xamut gaal nu muy mel, mu ne ko boo jëfandikoo ganaar ba noppi xool dënn bi ni mel, nga defar lu mel noonu ci bant. Mu defar ko, mu ne ko wooteel ca pénc ma, ku bëgg a mucc dugg ci. Seydina Nuux woote na alfa sanatin illa xamsina ama, 1000 at yu yées at 950 at ak 50 at, weesuwut lii ñuy wax nii. Waaye gaalam googee la ca am moo gën a yéeme. Ba leen wax ja sonalee, dañoo dem def gaal ga wanag far, def ko wanag di ko ñaaw. Mu gën a bañ daal moom la ñuy def rek. Bu dee ci réew mi dañ naan lu lislaam gën a bañ mara dem si wala iyaazu billah, di ci def ko wanag. Ba benn bis jàngoro dikk ju ñuy wax waga. Ba waga ñëwee nag ci la jàmm amee, donte musiba la ci aw gaay, ndax jàngoro ji day ñëw, nit ñi di wokkutu ba am na ñoo xam ne dañuy jënd bant, wut bant yu ñagas a ñagas, wowal weer ko ba mu wow, ñu di ko wokkutoo. Nga defee ne socc lañ bëgg wala dañuy ràbb nga tan, déedéet, wokkutu kese.
Am na ñooñ dañuy wokkutu far jaaxaan ca naaj wu tàng wa di xalang. Waaye benn bis la ko waga woon demoon di dem wanag ca gaal ga, nam tooge baaxul, mu wadd daanu ci biir, ye ko topp topp ko tàmbalee wér. Mu ne ah, lii de bala ma ko wax nit ñi damay faju ba wér. Dem tàmbali di diwu ca yooya, xëy xëy mel na meloon. Ñu ne ko foo jaar? Mu déy ko ay benn benn, gaayee gaawantu jëkkante tibb ko yóbbu seen kër, kuñ bëgg a faj faj ko ca. Moo tax ab jullit dafa war a ànd ko Yàlla joxañ rek. Gaalam googee bañ koy def nañ koy def, amu ca woon menn pexe lu may toog di seetaan. Waaye fam jàpp daa dëgër, ba mu bàyyeeg Yàlla mi ko ko def loo, xam na ne Yàlla du def hasard rek, lu mu def da ko waajal, da ko togg ba mu ñor. Gaaye tibb ko yóbbu seeni kër, raxasal ko gaal ga ba mu set wecc. Bis ba mu xëyee Yàlla jox koy màndarga nag, xatta ida jaa amruna, ñenn ñi jàng xatta ida jaa amruna wa farat tannuur qul naxmil fiha min kulli isnayn min kulli zawjayn isnayn. Ku mën a yéeg na yéeg, lu ngeen mën a yóbbaale yóbbaale leen ko. Bokk yi pas-pas bu wóor nag feeñaat na, ndax ba suuf di ballum ndox, asamaan di taw, kër yi tàmbalee diig, am nañu daw gaaw yéeg. Waaye doomam jim jural boppam, ndekete doomi deret du dara. Doom jim jur ci boppam yéeg ci wenn doj bu gudd, te Yàlla daa joxoon ndigal asamaan ak suuf, kenn ku ne am lim génn li génn lim am ci ndox. Ba ndox mu jot doj wa nag, yol ma jege gasiga, xolub yërmandey njureel dugg ko, mu ne Yàlla kee day ci sama waa kër la bokk, sama dooma. Yàlla ne ko déedéet, inna in ya rab inna ibni min ahli, kee sama dooma. Mu ne ko innahu laysa min ahlik. Li boole nit ak nit ba muy doon doom mooy pas-pas, te kee jotewu leen dara, te baayam dana ko ñëwal mu lànk, foofu rek mooy def ndigalul baayam, yaa bunay irkab maana. Mu ne sa aawi ila jabalin yaasimuni min al ma. Baayam ne ko laa aasima al yawma min amrillah illa man rahim. Kon bokk yi amul solo, amul solo yi ba ci kilifag diine taxaw ne man kilifag diine laa, waaye xawma dara. Ña koy topp lu ñu koy toppee, ñooñu rek lañuy jëkk a yedd ba noppi. Ñaata nit ñoo fi xam alxuraan, man caa wax dara, man caa def marja, man caa wax, waxaale wu ñi nga xam ne moom seen alluwa sori na ca lool, ñoo leen fa ñukk dem topp koo xam ne la xawma ci alxuraan dara te nga di jullit, nga defa yan wala nga defa fanaan. Nañu wàññi ko balaa mbugalum suñu boroom a dikk. Mbugalum suñu boroom nag bokk yi buy ñëw xamul ko defoon ak ku defu. Moo tax ñi mën a wax nañ ci wax, ñi ci mën a wax nañ ci wax balaa loxo di dem gémmiñ. Sidina Muusa alayhi salaam nee na woon Yàlla luy sababus bu sa mer ñëwee doo xàmmee ku ca bokk ku ca bokkutoon, lu tey nga ràññee leen. Fàttali nañ ko ay yoon, mu ne ko soo noppee rek diwool li nga doon lekk te bañ a raxasu. Ñun ñooy jot ndigal naan teeñ ko def ak duñ ko def ak lu tax, waaye ñoom lu leen Yàlla ma wax ñu def ko. Ba mu añee ba noppi raxasuwut, wala mu lekk ba noppi, ba mu lekk ba noppi raxasuwut, da ko diwoo rek toog. Suñu borom yónnee ko nga mentu, mu nga mentu na gàmm sànq lay ñeeg melentaan yi sam ko di lekk ci lim taq. Am yàgg wenn ne ko kiit, mu ne tër loxoom yow gis yu bari na la sim. Yàlla ne ko wàññil ñaataa dee, mu wàññi ba sonn ne ko li ci des yaa ko xam. Mu ne ko sama mer a nga noonu, soo ma munta génneel ki la màtt boo nga fexe bay mucc ci meram suñu borom ak fi ñu koy defe rek, waaye du fa bàyyi kenn. Kon boog bokk yi wàññi ko jot na, ndax ñi dëkk Sénégal war nañoo xam ne Lislaam na fu mu tàmbalee, waaye ñooñu ëppale wuñ ci ñi say mujj jot. Ñépp ci bokk yam li fekk Alxuraan a ngi fi. Waaye nag ku bëgg a diine jiite ci diine te nangu woo jàng Alxuraan, ay pexe dong nga def. Te layoo mi ngi ñëw ëllëg, ña la toppi danañ layoo, ndax xawma ko woon moom. Li ñuy xam jàng Alxuraan mokkal ko moo ci gën a tuuti fi mu toll nii, moo ci gën a yomb. Bokk yi métier yépp li may wax ni yanob ñi yore diine ji la. Métier yépp ña ko séq aar nañ ko kaaraange joo xam ne nanguwuñ ko ci bokkut wala xamoo ko di ca yëng di ca liggéey. Ku ko weddi rek na jël mbubbam, mbubb yi docteur yi di sol, médecin yi wala pharmacien yi, di ko doxee ci mbedd mi. Léegi te ñu laaj ko suñ bi fooy liggéeyee ci hôpitaux yi, su ko xamut ñu dal ko yóbbu ci yoon, léegi ñu téye ko, ndax day toppandoo métier jàmbur te doonu ko. Rawatina nag kuy dawal woto te yorul kayit wi ñuy mayee ko dawal woto, ñépp ko xam. Léeg-léeg nga ne kay yóbbu ma fii, mën a yoruma kayit, yoruma permis. Xam ne la ko ca fekk day bañ a fekk borom métier ki seen métier te bokku ca, daan ko cay nekk. Waaye bokk yi tey ku ci soloon mbubbum police wala armée, waxaale wuñ muy taxaw ci tali bi di arrêté oto yi di leen laaj ba dëgg ba dëgg-dëgg ya fekk ko fa, dana xam ne ci caaxaan la nekkoon. Waaye léegi lu tax diine moom ku jóg rek daal di ciy bokk? Te lan la nit di doon ab chef te tàmbaliwut ci benn ba mu cay àgg? Chefu diine nag soo ko bëggee doon kilifa diine, da ngay jaar ci daara yi, daara yi Alxuraan, jàng Alxuraan diir bu yo bu jaadu. Su fekkee mënoo mokkal lépp, nga dem jàngi fànn yi nga xam ne moom la Alxuraan di waxe ak nit ñi ci balaaxa, ci bayaan, ci naxwu, ba mën a xam ne Alxuraan di wax bokk ak ci luxa. Dem jàngi ulumul quraan yi, dem jàngi xadis ak ulumul xadis, soog a ñëw bokk wut mbubb woote. Suñ ne lee lii luy delluwaayam ci Alxuraan, nga mën a wax aaya bi. Soo ko mënta wax, wax li muy tekki, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit yi nee nañ. Waaye doon chef ci dara te tàmbalee woo ci benn ba yéeg ba àgg fa, loolu diine dong lañ ko nangul. Rawatina nag ci réew mi, am na feneen, am na fa ku ko fa def nii ñii ma jëkk a wax léegi la ñuy def ak yow, xel xalaatu ko. Boog ñiy toppe nga xam ne ñoom dañuy wër di wuy ji rek, nañuy tànn fi ñuy wuy ji, ndax ëllëg si biir kenn ku nekk bu ñu koy woo dañ koy woo mu ànd ak ñam àndaloon. Yàlla na doon kam bëgg a àndal nag. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.